Kooku moo nekkoon ancien membre coalition bi nga xam ne mooy coalition Khalifa 2024, membre itam ci ñi nga xam ne ñoo taxawaloon sax Taxawu Sénégal googulee, moom mooy l'honorable Abba Mbaye. Ginnaaw bi nga xamante ne nag moom takkalikoon nag Khalifa Ababacar Sall, ginnaaw nag élection présidentielle yi ñu jotoon a amal ak élection li nga xam ne mooy élection législative yi, moom mu demoon ci yoonu boppam. Ay weer a ngi nii nag moom jot naa xam ne na jamono ji yoonu politique gu bees gi nga xamante ne moom lay daal doxal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ci daal di accompagner. Donc moom la Abba Mbaye dafa daal di rejoindre officiellement la nga xam ne moom moo di parti Kiraay.
Waaw Jérôme, donc gis nañu lu ni mel, mu nekk Babacar Abba Mbaye, donc nekk ak homme politique, nekk juriste, waaye tamit nekk li nga xam ne mooy consultant fii ci biir Sénégal. Donc daal di dëkk fële ca Saint-Louis, nekk ancien député à l'Assemblée nationale. Moom la ñu daal di xamle rek ni moom daal di na rek dem ca Diomaye président, comme ni ko ñëpp daal di gisee, comme ni ko ñenn ñi aussi daal di gisee. Donc Babacar Abba Mbaye, am na ci ñoo xamante ni xamuñu ko, pour mu leer, am na ñoo xamante ni tur kese lañ xam ci moom, turam la ñu dégg ba mu nekkee woon député à l'Assemblée nationale. Am ci ñoo xamante ci Khalifa Ababacar Sall lañ xamee kan mooy Babacar Abba Mbaye. Am ci ñoo xamante ne sax fekku leen ca ndax xamuñu ko. Donc nag Jérôme, temps yi dafa am lu xew. Li xew mooy dañu gis ni parti boobee di Kiiraay, tey dañoo tudd doom ji rek, tudd biir nekk ngeen déggun ko ba léegi ndax ragal mobilisation. Dañu gis ni parti boobu dafa commencé di recruter ñi nga xamante ni de doonoon nañ fi dara, maanaam ñi nga xamante ni nit ñi dañ leen doon wax ne ñoo ñooy système bi, nit ñi dañ leen doon wax ne ñoom ñoo tàddeel réew mi, ñooñu ñooñee nga xamante ni nekkoon nañ ci réew mi, nekk ay homme politique, te amul benn loo xamante ni présenté nañ ko les Sénégalais, loo xamante ni dañ naan ah lii kat Sénégalais yi mu des nañ ci daal di gis njëriñ, gisuñu ko woon ci ñoom homme politique yooyee. Donc homme politique yooyee lay commencé di leen dajale, di leen dajale nag, parce que homme politique dañ cee baaxoo buy dajale, muy dajale ñu am nit. Mais Kiiraay dafa nekk parti boo xamante ni ñoom soxlawuñu ko am nit, mais ku am tur la ñu soxla. Teel mu ba baax lu ma la wax, soxlawuñu ko am nit parce que ku am tur lañ soxla. Kii di Babacar mii dalay leer ni Jérôme, kii ba mu nga jëee rassemblé, ba mu nga jëee mobiliser yàgg na, parce que bu fekkoon ne am na dina siiw, te bu siiwee man ma yëg ko, ndax lu siiw ci réew mi Yàlla def na ne yëg naa ko, du noonu. Kon yaakaaruma ne nit buy mobiliser la.
Maanaam ci Ci misaal, pour ñu ko xamul, moom moo demoon jongante ci élection xëccoo maire bokk ki nga xamante ne mooy Mansour Faye.
nit bu
Ginnaaw nag ba ko Mansour Faye gagné ak ay voix yu néew, ndax jamono jooju nag moom moo fa nekkoon ànd ak Cheikh Bamba Dièye, mais seen ñàkkub juboo ci dem ci benn liste taxoon ba Yewwi Askan Wi Abba Mbaye mii lañ tànnoon. Moom moo waxoon Ousmane Sonko ne soo ñëwoon campagnal ma naa gagné maire bu Saint-Louis. Te la ko firndeel mooy bañ demee élection législative, effectivement moom moo gagné woon la nga xam ne moom moo di département bu Saint-Louis.
Cadre la woon ci Parti socialiste.
Socialiste effectivement.
Nekk responsable ci Taxawu Sénégal.
Waaw, ba Khalifa
bu Khalifa Ababacar Sall, muy coalition boobee nga xamante ni Ababacar Sall moo ko doon diriger. Donc moom mu ni moo dem rejoindre Diomaye. Dama ni la, parti la boo xamante ni xooluñu ko am nit, waaye ku xaw a am tur lañ fa lañ xool. Te ki xaw a am tur sax, nit ñi, maanaam ñi xamante ni tey jii lañ concentré wu ci politique, parce que politique am na ci ñoo xamante ne bu njëkkaan lijjanti wuñu woon politique de. Lijjanti wuñu woon ci question d'actualité. Lijjanti wuñu woon ay déclaration de patrimoine, lijjanti wuñu woon ay DPG, lijjanti wuñu woon dara. Ñoom xam nga lan lañ lijjanti woon? Nan lañ xëy dem jox njaboot ga ñu lekk. Xam nga politique kan moo tax nit ñi commencé ko suivre? Ousmane Sonko. Te xam nga lu tax Ousmane Sonko tax nit ñi di suivre politique? Sunu yaay ak sunu papa yi, da ngay xëy suba sama yaay naan man jàppal ma Ousmane Sonko day dem Assemblée nationale tey, wala mu naan la tey Ousmane Sonko dégg naa daa convoqué les députés, wala Ousmane Sonko tey dégg naa ne day def lii, wala dégg naa ne day def laa. Maanaam tey Ousmane Sonko moo ñëw changé li nga xamante ni mooy modèle politique bi. Naka la changé modèle politique bi? Parce que dañu amoon ay politiciens yoo xamante ni rouler R moo leen doon moo leen neexoon, moom lañ daan def, jaay ni ñoom ay intellectuel lañ. Suñu ñëwee taxaw réciter la benn discours boo xamante ni lépp en français lay doon, boo ko traduire en wolof amul benn yoon lu am sens loo xamante ni mënees na la jariñ, amu ci woon. Ñoom ñoo doon jaay, yor seeni cartable, sol seeni ay veste, siire seeni dàll, génne seeni v, suñu jugee jaay jàpp askan bi, tenir ay discours yoo xamante ni wallaay discours yooyu noonu boo ko dégluwaatee tey danga naa man maa am xam-xam tey wala ñi ñoo xam musul xam dara, tellement que ni discours yi mënoo ciy génne lu la jariñ yow. Loolu moo nekkoon politique bu yàgg bi. Politique bu yàgg bi amul woon tenir, amul woon causerie, causerie amu ko woon. Politique bu yàgg bi amul woon tee débat.
Foofu Ousmane Sonko moo fa jëlee politique bu yàgg, indi politique bu bees, indi causerie, waxtaan, andi tee débat. Su demee ci dëkk, dem ci dox goxaat, toog ci chaise, jël carnet comme man fu ma jëm rek ak sama carnet, yor bigam di noter li nga xamante ni mooy priorité dëkk ba. Bu paree jël kàddu ni leen lii moo ci mën a nekk, lii moo ci mënta nekk. Xam nga loolu amul woon bu njëkkaan. Ñi fi nekkoon dañ doon nax askan bi, ñi fi nekkoon dañ doon séddoo suñu xaalis, ñi fi nekkoon seen bopp moo leen fi taxoon jóg, parce que askan bi intéressé wuñu woon ci tolluwaay réew mi. Xam naa sax ñoom daañ nañ sàcc suñu xaalis ba mu yàgg ñu ne ñii ñoo daf rek, xamuñu dara ci réew mi, bañoog réew mi, jox ñu réew ma pare bañoog ñoom. Mais réew mi moo tollatul foofu, Jérôme, jamono ji. Léegi nag ba xàmmee nañu ñi nga xamante ne ñoom dañuy doon jariñ ak ñi ñu jariñun, xàmmee nañu ñi daan xamante ni dañ daan teg ay solution ak teguñ ñi daan ñu loon teg ay solution. Réew mi dem nañ ba xàmmee ñi nga xamante ni dañ doon xeex pour seen réew ak ñi doon xeex pour seen poche. Réew mi dem nañ ba xàmmee ñi nga xamante ni seen i propre intérêt moo leen ñor, maanaam seen i intérêt crypto personnel moo leen ñor. Léegi nag tey bu ñu ñëwee ñu ne benn nit dem na ci benn coalition, coalition boo xamante ni keroog Cheikh Bara Ndiaye ba mu yoree parapluie ba ñëpp gis nañu ni ngelaw la da koo yàq, parce que parapluie nekkul luy résister ci kaw tempête. Nekkul luy résister. Léegi ñun nag parti boobu noonu day jéem a xool naka lay def pour boo amoon tur démb ak bërki démb, maanaam nga nekk magu démb ya wala nga nekk politicien démb ya, da lay fexee récupérer. Léegi nag récupération boobu, bu nit ñi jaakaar ni da lay récupérer pour récupérer la, dañuy waaj a dem ci ay échéances. Tout le temps dama koy wax. Dañuy waaj a jëm ci ay élections. Ay élections yi ñuy waaj a dëgmal, moom mi nga xamante ne mooy recruter, moom leer na ko ne amul nit, moo tax du mobiliser. Moo tax doom ji ba mu juddoo, seen doom ji kiiraay googu ba mu juddoo, muy obstacle boobu ba mu juddoo, au lieu ñu dem ngénte ji ko, te dañoo waxoon ne du ñu bëtal, dañuy ngénte, ñu dem ba mu yàgg ñu ni bàyyi leen ñu tudd tudd biir nekk te tudd ma amul laax. Li tax tudd ma amul laax mooy seen parti ba waxuñu ci ñoom, waxuñu ci doom ji, parce que dañ naan la juddu ko rey ndey ak bàyyi, fulla ak fayda borom. Xale bi bu juddoo dañ koy tokkantal tur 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 ca nopp ba, tudd nañ tur te nopp ba, mais xale bi tagguñu yaayam, tagguñu papaam, waxuñu lan mooy yaayam, lan la def ci kër gi ba jur xale bi, waxuñu ko de, parce que yaay ji amul parcours, amul discours. Léegi ñoom dañ faa bàyyi yaay ja ak papa ja, dem ca wujju yaay ja, wujju yaay ja ca boppam naan kan waaw fii moom ma fitna du fi naanee ñeex, fii réew mii di ngeen régler, di ngeen lii, di ngeen laa. Comme que parti boobee ñoom loolu mooy li nga xamante ni mooy seenu kislaay, seen kislaay mooy bàyyi seen bopp di wax ci jàmbur. Parti boobu ñooy récupérer furit yi rek. Fépp kaas bu ñu dem fekk fa furit dañ koy tonni. Furit yooyu nag ñuy tonni, bu leen mës a jàpp ni dañ koy jël di ko naan, déedéet, dañ koy exploiter. Naka lañ koy exploiter? Suba ginnaaw suba dañuy dem ci élection, et élection bu ñu ca jëmee, waaye Jérôme ngay woo. Jérôme, nit ñi xam nañu ko, wax dëgg neex Yàlla, ndax Jérôme ak Abdou Mbow bu ñu leen organiser loon élection, Jérôme gagné ko. Jérôme ak Thierno Alassane Sall bu ñu leen organiser woon élection, Jérôme gagné ko. Mais yow dangaa woo Thierno Alassane Sall, woowoo ko parce que Jérôme da koy gagné de, mais da nga koo woo parce que Thierno Alassane Sall am na tur, même bu nekkee amul nit. Tey benn Abba mi da nga koy woo mu ñëw, même bu nekkee amul nit, am na tuuti tur, parce que tey yaa ngi ni Abba dem na, ñu ngi dem recherche Abba, ñu gis ni bokkoon na ci Khalifa Ababacar Sall. Ñu gis ni demoon na ci ay jongante, ñu gis ni, ñu gis ni, ñu gis ni ci moom, ndax jamono ji ñëpp fàtte nañ ko ndax xewatul. Léegi du xew-xew boobu noonu la soxla wala ñàkk a xew-xew boobu, tur bi na ñëw. Su ko defee suba bu ñu demee ci ay élection, bu ko gañee ñu ni Abba Mbaye ñëw na, kii nu mu tudd su Yankooba ji, Yankooba Jéeme dem na.
Jéeme.
Khalifa Ababacar Sall xëy na mu ngi ci yoon bi, parce que moo kii bokkoon coalition ba, xëy na mu ngi ca yoon ba, dem na. Ñun la Barthélémy Toye Dias, comme que ñoom ñii ba léegi ñoom ñoo bokk fañ nekkoon, mën naa am Barthélémy Toye Dias suba mu dem. Anta Babacar Ngom temps yi mi ngi wër di tourner rek, du ñàkk ne daa bëgg ñu woo ko, xëy na mu demaale. Maanaam dem-dem yooyu noonu du ñooñu ñoo mën a indil la dara, parce que kenn ku ci nekk ay ñii ay 15 000 ñoo leen voté loon. Man dem na àdduna wërngal këpp, 15 000 personnes ñoo leen di voté, te balaa ñoo wàcc suñu live bi 15 000 personnes dina ëpp ñu ñuy seetaan balaa ñoo wàcc suñu live bi rek. Ñoom nag dañoo dem campagne ji. Gannaaw ba ñu campagne yi ci biir réew meeg ci biti réew, gox ba gox goxaat bu ne ñu dugg fa ne leen voté leen ma, bañ ko dajalee am na ñoo xamante ni 10 000 personnes ñoo leen voté, te balaa ñoo wàcc suñu live bi 10 000 personnes dinañuy seetaan bu soobee suñu borom. Kon tey yow kooku lan nga koy doyee? Doyee woo ko nit de, tur nga koy doyee pour suba élection nga jëm. Waaw, élection du nit a koy voté, du nit a koy gagné. Waaw, bu fekkee ni bëgguñu ay nit gagné ko nag, bëgguñu ay nit voté ko nag, bul fàtte ni élection amoon na fi, ñu naan la waa Fuuta 5 ans dañuy voté. Bul fàtte ni ay élection amoon na fi, ñu war a jot seen carte d'identité, ñu dem fekk ko ca mbalit ma, ku nekk naan jeexal ma sama bos. Bul fàtte ne dem nañ bindu ji, ñenn ñu jot ñu seen carte d'identité, bul ko fàtte. Léegi nag loolu yëpp bu ñu ko dajalee ak ñi nga xamante ni dañ leen yéen mënoo leen a voté, bu ñu dajalee loolee lépp téye ko ni ci seen loxo, ndax déggoon nga fi benn ministre de l'intérieur bu ni la ku ànd ak Macky Sall di nga jot sa carte. Ku Ku àndut ak Macky Sall doo jot sa carte. Loolee lépp am fi, moo tax man la Jérôme, histoire kenn mënu ko fay bindaat bu weesu bi fi amoon. Politique bu yàgg amul. Léegi yéen doo leen toog ba mu yàgg ngeen ne kii li muy dajale nii lu mu koy doyee? Ñi muy dajale amuñu nit, amuñu base. Ñi muy dajale ke ca gën a fës, Abdourahmane Diouf la, Rufisque, bureau de vote am dañ ko faa gañe. Ki muy dajale Mimi Touré ci gën a rëy, day dem Grand Yoff ñu wulli ko, mu dem fële ca Kaolack ñu wulli ko. Ku buñ ko wullee fii mu ne dëkkul fii, fii la dëkk. Buñ ko dooree fii mu ne dëkkul fii, fii la dëkk. Waaye léegi kon ñoom ñi muy dajale, bu fekkee ni kenn ki ci gën a mag, ku góor ki, moom bureau de vote am dañ ko fay gañe, ku jigéen ki da nga koy dóor fii mu ne dëkkul fii, fee la dëkk, nga dóor ko fee mu ne fii la dëkk, dëkkul fee. Waaye kon benn abaa boo yëkkati indi ko ci yow. Waaye nag léegi lan du ñu toog ba mu yàgg ñu ne kii dajale gi muy dajale nii lu muy doyee li muy dajale? Duñ toog ba mu yàgg ñu ne kii lan lay dajale, li muy dajale, say bii mu tibb fi, kii mu tibb fi, fee mu tibb fa, fee mu jël fa, boole li muy boole, lu mu koy doyee? Sénégal mos nañoo toog ay élection ñu dañ koo sàcc. Tooguñu fii ñu ni Idrissa Seck moo waroon a nekk président de la République, élection yi dañ koo sàcc, dañoo lii, dañoo laa, dañoo lële. Amoon na fi de. Amoon na fi de. Maanaam bu leen jàpp ne élection présidentielle yi jaar na yoon ba bu fi jaaraat day jaar yoon. Bu leen jàpp ne élection législative yi jaar na yoon ba bu fi jaaraat day jaar yoon. Bu leen jàpp ne élection locale lii ñu dëgmal jaaroon na yoon bay war a jaaraat yoon. Dañoo nekk ci réew moo xamante ne ñi fi ne dañuy politique, seeni intérêt moo leen soxal ak deuxième mandat, te dinañ ci ñëw ci kanam, parce que Abdourahmane Diouf nee na carrément président Bassirou deuxième mandat la bëgg, te ñun dañuy ànd ak moom. Ah, bu nekkee ni nag yéen da ngeen a jiital deuxième mandat, ñun bañuñu ko, parce que ku ne bëgg na deuxième mandat. Waaye deuxième mandat day ànd ak liggéey. Deuxième mandat day ànd ak ngeen prouver. Deuxième mandat day ànd ak résultat, ndax sans résultat mënoo leen am deuxième mandat. Mënuñu leen a jox opération ngeen posé ko, ñu toog di xaar résultat bi, ngeen nekk di wëri ji deuxième mandat te trouvé wu leen résultat bi. Man bu doon man dama naan la tant que amoo résultat, deuxième mandat moom dama la ko jox. Loolu dafa leer. Kon nag tey nañu jàpp ni Jérôme, ñiy dem nii amuñu tur, amuñu sant. Maanaam boo déggee amuñu tur, amuñu sant, muy amuñu base, amuñu nit. Waaye liñ leen di doyee ca parti ba kay la ñu war a ñu di liggéey.
Mais est-ce que du stratégie aussi? Parce que tamit, comme on dit, jamono ji xam nañ ni Sénégal ay pôle la en matière de vote. Ah, xam nañ pôle centre am na, pôle nord am na, pôle sud am na, ah, pôle ouest am na, pôle nord am na. Ko xam Abba xam ne moom pôle nord la bokk, maanaam ca Ndar. Jusqu'à Amaguñu woon koo xamante ne peut-être vu le poids politique, vu la nga xam ne moom mooy tur wa, amaguñu woon officiellement koo xam ne ñëw na rejoindre coalition Diomaye président wala sax ñëw na rejoindre Kiraay.
Saint-Louis la bokk, Ndar géej.
Cheikh Bamba Dièye moo fa nekk, mooy actuel directeur AIBD. Moom nag kenn xamul fan la féete pour l'instant, ndax dàqaguñu ko, waaye itam waxul ne moom ma nga ca Kiraay. Waaye nag bokkoon na ci ñi nga xamante ne acte apte la ñu bokkoon. Ki nga xam ne mooy le ministre Mary Teuw Niane mi nga xam ne moom moo ngi ca présidence, moom moo fa nekk, waaye xam nañ ne politiquement tamit du koo xam ne taxaw na. Mais su nekkee yor nga Abba, au moins ça veut dire que politiquement tu te renforces un peu. Te xam nañ ne foofu noonu Saint-Louis, Mansour Faye moo fa nekk jamono ji. Jàkkaarloog Mansour Faye moom mën na xaw a neex xëy na.
Waaw, Mansour Faye de pavé la fa nekkee moom. Xam nga kooku jàkkaarloo moom mën na neex, ndax koo xamante ne day wër di pavé mbedd yi rek. Jàkkaarloo moom mën na neex. Xam nga dama la
dégg. Te itam amagu fa koo xam ne tamit bon am na aura ba nit ñi xam ne.
Xam nga boobu da ngaa xamul ni Pastef di fonctionner, parce que dama laa dégg ci say wax nga ne ma waa Ndar amaguñu, pareeguñu, maanaam amaguñ kuñ fa teg. Man la ñoom ñoo parewul, waaye waa Ndar pare nañ. Xam nga tax waa Ndar pare? Élection législative yàggul dara, Ousmane Sonko dem na fa. Ndaje ma fa nekkoon, la fa génnoon ci ndaje, la fa génnoon si ay nit, nit ñi gis nañu ko. Parce que élection jaar na fi. Bu nu fàtte ni, parce que Sénégal, bu nu fàtte ni ñaari élection dafay jaar. Te yàggul dara. Élection présidentielle jaar na fi, élection législative jaar na fi. Te loolu démb la, même pas 2 ans.
Yàggul de.
Yàggul dara. Kon tey ku toog di nax sa bopp, Jérôme, c'est parce que dangaa bëgg a nax sa bopp rek di nax sa bopp. Mais bu fekkee ni ñoom dañuy ut ku leen représenté ca Ndar, te Pastef amul ku leen représenté, comme ni ñu ko waxee, am na koo xam ne ma nga fa, xamuñu fu ñu bokk. Mais waa Ndar ñoom pare nañ ñoom pour xool ki nga xamante ni moom moo tax wala kookee mooy daal di sukkali seen Ndar googu ñu ne. Ban ñu dimbali leen ci pavé yi kese te jéem a xool yan pas la ñuy tegaat. Mais kooku dañuy dem voté ji. Maanaam Pastef, Jérôme, Pastef parti la boo xamante ni wékkuwul si nit. Pastef wékkuwul ci cadre. Pastef wékkuwul ci nit ñi ñuy gis. Pastef ci ay ñenn ci kër ga la ñuy la wékku. Te maa xam nga ne ñi jënd carte, ñi jëndul carte ñoo leen ëpp fu, maanaam ñi xaar élection suba.
Te ñoom ci kër yi lañ nekk, ñoom ñooy seetaan live yi nii, ñoom ñooy commentaire, ñoom ñooy partager. Ñoom président bu génnee di def discours, ñoo koy sànnil carton rouge. Kon tey jarul ñu naan waaw nañu njëkkante wut fa benn nit pour mu représenter ñu foofu. Gis nga Pastef, xeex ak moom ci politique du yomb, parce que moom mooy defar produit fini jox la. Mooy xool ba mu nekk ko mu ne Jérôme mi laa yaakaar ca Thiès, mais moom man maay defar Jérôme. Man ni Jérôme di waxee maa koy defar, ni Jérôme di doxee maa koy defar, yenn activité Jérôme di teg dama ciy d'accord ak moom, maanaam dañ ciy waxtaan. Su ko defee, su ma defaree Jérôme ba pare muy produit fini, ma dem ni waa Thiès: Jérôme mii kat dee leen ma xool ci moom. Mais cela veut pas dire que ni bu leen ma xool, mais dañuy Jérôme moo leen moo ma fa toogal jamono ji. Léegi yow boo demee ba jàpp ni yow la nit ñi di xool, nga ni man daal xaaral damaa génn léegi ñu ne ma kaay ñu photo wu ma génn léegi ñu ne ma wëy di ma yuuxoo, ma jàpp ni man la, alors que ni du yow, kala fa teg la. Léegi nag Pastef, même bu nekkee ni ci zone yi amul kenn ku mu fa teg, askan bi ñoo pare pour voter ko. Jérôme, xam nga, pour ñu bañ a sonn, askan bi ñoom ñoo namm fal président bu ñu falal seen bopp, maanaam président bu leen convaincre, charmer leen ci ay propos, charmer leen ci programme, charmer leen ci fi mu war a jëm. Maanaam askan bi, Ousmane Sonko da leen a séduire. Askan bi, Ousmane Sonko da leen a charmer. Askan bi, Ousmane Sonko da leen a gondi. Léegi nag gondi googu mu leen gondi, Jérôme, lenn kese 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 mooy tax mu deñ Sonko accéder au pouvoir, def leneen loo xamante ni diggewu ko woon ak ñoom.
Kon ñoom gondiwuñu Abba Mbaye mi.
Keneen ku dul Abba Mbaye sax gondiwuñ ko. Maanaam Pastef benn nit la ñuy topp, muy Ousmane Sonko. Moo tax ba am ku fi génnee temps yi naan j'ai bâti Pastef, nan la ko waxee moom kii bi nu mu tudd sax, président ka nekkoon secrétaire général bu parti ba, nan la ko waxee woon? Nee na moom moo defar Pastef ci ay propre meewam. Nee na moom moo ko defar ci ay propre meewam. Ñu ni ko ñun tey bu ay bind taxawee, ay nit taxaw, dañuy bàyyi bind ma multiplier ko par ln de 1, dem topp nit ba. Parce que tey bu fekkee ni yow da ngay bind si nit ki, en même temps nit boobu mi ngi dund. Mais man boo ma tegalee ay bind, tegal ma nit, dama naan la nit bi laay topp ba keroog gisatuma ko, ma topp bindi. Te nit ñi Ousmane Sonko la ñuy topp, binduñu. Gis nga lañ bind. Am na ñoo xamante ne ba léegi lii duñu solution. Lañ bind ak la ñu bindul, charte yaag texte yi seen yoon newu ci. Sonko la ñuy topp.
Moo leen intéressé.
Sonko képp a leen intéressé. Léegi nag noonu la dalee waa Ndar, kuñ fa teg ak kuñ fa tegul suñu yoon newu ci. En tout cas ñun Sonko la ñuy topp. Lu ñu dugg dugg nañ, lu ñu génn génn nañ. Bu nee ñu weex nañu ni ko tàll, bu nee ñu ñuul ñu ñun ko kooku nañ nekk ay xar.
Mais Mais su waxee loolu moom duma ko répété, su waxee loolu moom.
Su waxee ñu mbee.
Duñ ko
Noonu la, noonu lañ leen wooyee ñoom Pastef, ay xar la leen wooyee. Te ñoom ak a ñoo fier nag, ñoom da nga leen wax dara, ñoom ñu jël loolu transformé ko lu baax. Da nga naan leen xar yi Ousmane Sonko war a def terrain ñu defar géttu xar, naan xar yi fas nañu topp Ousmane Sonko mooy chef gétt gi.
Le berger. Mais ci loolu, le président mu ngi waajal ay élection, ndax su fekkee mu ngi wut ab allié fu ca mel ni ci Ndar, ça veut dire que mu ngi waaj élection. Mais ci waajaay élection yooyu noonu, laata ñu see daal di dem sax, est-ce que moom warul gën a mën a defaraat partem déjà? Parce que dafa mel ni parti bi ba mu juddoo yàggul, waaye nag dafa mel ni guerre de positionnement moo ngi am, maanaam le vrai militantisme de parti Kiraay jamono ji am na lënt lënt, ndax sànq yaa ngi wax Mimi Touré, mais jamono ji Mimi Touré ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk parti Kiraay sax am na lënt lënt, ndax gis nañ.